Sëriñ bi noongu deeti ñaan, faqiir dafay nangoo dagaan, nangul nu lépp lun la ñaan, ndax Yàlla naatal xarnu bi.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi seetaan Kër Niang TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen gërëm, di leen ziarwaat bu baax. Tey nag ñu am mbégte del ñëw fii seen émission bi di Kenu Daara yi. Mu nekk émission boo xam ne si nag première bi numéro bi ñu ngi koy tourné tey ji, incha Allah rabbi. Ñu ñëw fii ci corniche Sëñ Modou, nekk fii ci Touba, fekk fi benn sëriñ daara boo xamante ni wax dëgg Yàlla ku ñëpp xam la ci Kër Niang, waaye tamit ku ñëpp xam la ci wàllum monde daara yi, maanaam ñu nekk ci daara yi. Moo tax ñu am mbégte fekk ko fii ci daaraam tey, ziar si ko, bëgg a waxtaan ak moom ci émission bi di Kenu Daara yi. Sëriñ Mamour Sarr, ginnaaw ba ñu la nuyee, ziar la, ndax mën nga ñu présenter daara ji, nan la tudd?
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Yéen mbokki adduna bi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ànd ak site bi ñuy wax Kër Niang TV, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar bu baax te di leen jox seen wàccuwaay. Tey ñaan ci weeru màgg bi ñu nekk, muy shahru Ramadan al mubaraka, di ñaan lépp luñ fi jaamu ak lépp luñ ci ko, Yàlla na ko suñu Borom nangu. Te bu ko nangoo, Yàlla nañu ko làqal ko yàq ak bu te bu ko nangoo tamit na ko wisaare ci réewi jullit yëpp ci barke Cheikhul Khadim. Sëriñ Modou, jërëjëf ci sa question bi nga laaj, muy daara ji. Daara ji ñi ngi ko dippee sunu wasila, muy Sëriñ Abdoul Aziz Niang, doon doomi Sëriñ Modou Khary Niang, di doomi Sëriñ Ahmadou Fadiama Niang. Moom la ñu dippee daara ji.
Daara ji kon daara yi Sëriñ Abdou Aziz Niang la tudd. Mamour, jërëjëf ci leeral yooyu ak nuyu bu am solo boobu. Sama ñaareelu laaj dama koy jëmale ci li nga xamante ni moom moo di daara ji, kañ lañu ko sos? Daara ji kañ lañu ko taxawal?
Daara ji ñu ngi ko taxawal ndax bi suñu Borom dogalee ñu jàng alxuraan ba mokkal ko, tàmbale woon doon jàngale fa ci Ndakaaru, di ko ànd ak sunu sëriñ, di sunu wayjur, di sunu lépp ci ñun, muy Sëriñ Abdul Xaadir Ñang Jiili al imam, di ñaan sunu Borom guddal aw fanam lool te may ko wér. Foofu lañ tàmbalee woon liggéey bi, di ci ànd ak moom ba jëmmi jamono mu doon toxal si benn pàcc ci daara ji, di ko yaatal ngir indi ko fii ci Touba. Mu jële woon ma Ndakaaru, indi woon ma fii ci Touba. Bi mu demee ba nga xam ne am na yeneen soppardikuwaat, ci la ma joxoon ndigal pour ñu samp daara ji. Ñu ngi ko ubbi daara ji le 24 juin 2012, ci la samp daara ji.
Mu toll ci ñaar at.
2012 ak léegi. Waaw, 19, 9 ans daal.
9 ans la daara ji amagul. Kon daara ji ñu ngi ko taxawal le 26, le 24 juin 2012. Mu nekk daara Sëriñ Abdou Aziz Niang. Sëriñ Mamour, xam naa bala ñuy jàll ci question boobu sax, muy jëm wàllum li nga xamante ne kañ la ñu taxawal daara ji, ndax daara ji bu ngeen ko taxawalee léegi ci wàllum promotion, lan ak lan la fi defee ci li nga xamante ne moom ay résultats yoo xamante ni daara ji amal gun nañ ko, ndaxte bokk na ci daara yi nga programme yi nga xamante ni moom la internat yi tegu, ba programme boobu ngeen bokk ci ngeen ni tegu, muy wàllum jàng alquran ba mokkal ko, tari, conférence ak yu demee noonu. Lan mooy conférence yi nga xamante ni daara jotagul na koo réaliser?
Jërëjëf Sëriñ Modou Niang, ci question bi am na solo lool. Daara ji ba mu tàmbalee ba nëgën, Yàlla dimba mi ngi suturaal, amagul nañ cinquième, quatrième promotion.
Ci 9 ans yi.
Ci 9 ans yi. Première promotion bi njëkk a génne, mi ngi doon nag ajjuma la 4 10 mois 2013. Ci la sunu Borom tawfeexal ñu ba daara ji am ñetti tuut tànk yoo xam ne mokkal nañ alquranul karim. Première promotion bi nag tim ñu ngi ko tuddee woon ndax daara ji day def heure bu amee promotion dana yëkkati kenn koo xam ni ku fonk daara la, waaye koo xam ni yëngoom ak lépp da koy day bàyyi xel alxuraan. Ñun toujours Yàlla dañuy dimbale bu ñuy tuddee bés bi kenn kooku la ñuy tànn tuddee ko. Koo xam ne daal yëg na daara, sentir na daara, mi ngi dund daara, di jàppale daara. Ñun toujours conférence bi bu ñu koy def, kooku la ñuy tànn.
Waaw, booy première kii bi ñu ngi ko tuddee woon Sëriñ Abdul Karim Mbacke Makaarimul Axlaaq moom Cheikh Mamadou Fadal. Ñëpp xam nañ ko ci jàppam ci daara ak social ak dimbale. Moo tax première promotion boobu lañ ko tuddee woon. Suñu borom dimbale woon ci maam ci ñetti tuut tànk yu mokkal, ku ñuy wax Basiru Ndiaye ak Serigne Cheikhouna Lo, doom ci Serigne Khadim Lo, ak Serigne Basiru Sey. Ñoo ñooy première promotion bi ñi nga xam ne ñoo ci génn. Deuxième promotion bi mi ngi dëpp ak altine le 18 5 mois 2015. Boobu itam ñu ngi ko tuddee Serigne Khadim Lo. Serigne Khadim Lo moom kenn ku ne xam na ko ci alxuraan, yow mi xam nga ko ndax ay tuut tànkam. Moom doon na koo xam ni ku Yàlla dimbale la, ndax koo xam ne Yàlla dénk na la am koom ci jamono ji ñu toll, parce que li dund lépp nga def ko ci alxuraan, kooku ku Yàlla dimbale la, ndax Yàlla dimbale na ko ba doomam yi muy góor yi jigéen yi wattu nañu alxuraan. Loolu nag ak mbëggam la, loolu xam nga ci dara, ndax doom ji masaana yor rek ci alxuraan la ko dimbale. Te Yàlla dafa dogal tim promotion boobu moom ñi génn ñëpp ak njabootam la boole ci. Moo tax ma yëkkatiwaat deuxième promotion bi tuddee ko, muy Bachirou Lo jarbaatam la, Khalil Sey jarbaatam la, Fallou Ndiaye jarbaatam la, te ñoom ñëpp moo jàpp seen loxo ñu indi ko ci daara ji. Deuxième promotion bi ñu ci génn ñëpp ay waa këram la, moo tax ñu tuddee woon ko boobu.
Macha Allah.
Troisième promotion bi tamit mi ngi dëppoo àllarba la 38 mois 2017. Moom itam ci ginnaaw gi sax dama ne woon léegi conférence bu amati, parents d'élèves yi ku ci ëpp, ku ci am ñaari xale wala ñett rek, yow yaay moom bis ba. Loolu laa mujjën jëlaat fépp ni ku ci am
ñu toll ñaari xale.
Ñaari xale rek yow bis ba yaa ko moom.
ñi war a
Bis boobu nag mu dajeeg jàmbaar koo xam ni moom it ci alxuraan lay liggéey, muy Serigne Sidi Niang. Boobu moom laa ko xalaat, waaye bu mu demee ba ci moom ci mu joxaat ko wëllëreem, xaritam lépp, muy Serigne bu CCBM.
Macha Allah.
Moom la ko duppee woon moom, ndax moom moom woon promotion boobu wax naan daje moom ne ko yaay borom, ndax boobu ñaari tuut tànk muy Serigne Fallou Niang mi ak taawam ak Baye Serigne Niang mi topp ci moom.
Macha Allah.
Ñoo ci génne woon, ak ku ñuy wax ba Fallou Diagne mi ngi dëkk fii, ak ku ñuy wax Baye Cheikh Sey, moom it jarbaat la ci Xaadim Lo bi ma doon wax ba tey léegi, ak Serigne Mame Dame Samb, moom la ci Serigne Mour Samb, moom la ci Ñang. Juróom yooyu mooy troisième promotion bi. Quatrième promotion bi, suñu borom dimbali nañ ci ba amaat juróom benn tuut tànk yoo xam ne mokkal nañ.
Macha Allah.
Juróom benn quatrième promotion bi maa ngi ko tuddee woon soxna Maam Xarim Mbàkke bintu Cheikh Mamadou Mourtada. Xam Cheikh Mourtada moom kenn du ko laajte Ci wàllum daara.
waaw waaw ci wàllum daara. Alquran ak diine sax.
Maam Xarim Mbàkke tamit li mu def ci daara boobu dama poussé woon boobu fekk maa ngi waajal conférence bi, ndax am na benn ndaje boo xam ne da ko woote woon këram ngir teral ci daara yi. Sëñ daara yu bëri daje fa, ñu yendoo fa jàng alxuraan, muy nañ ko ñaan ci réew mi, ñaanal Sëriñ Muntaxa, waaye en même temps ñaanal daara yi soo suñu borom sàmm leen, aar leen. Loolu di acte bu noble.
Bu noble.
Waaw, mu pare dem yëkkati xéwal yu bëree bëri bëri joxe ko. Biñ paree sijaada, satala, ndawal ba ci ndawal joxe na ko fa, ak xaalis bu takku jox ko sëñ daara bu ne mu yóbbu ko ci daara ja. Mu doon acte bu rafet bu mu marqué. Ñaar ak benn ma jàppan boobu. Ñaareel bi tamit doomu magam muy Murtada Lo, moom it doomi Sëñ Xaadim Lo la ba tey ma doon tudd, waaye waajuram mu jigéen Cheikh Mourtada moom mooy waajuram Murtada mii, waajuram mu jigéen suñ doomi Sëñ Murtada la. Bi ma toogee di waxtaan ak moom ne mu ne ma moom sax moomu njëkk laaj ne ma conférence bi, ndax bañ demee ca njàngum kaamil ma la nit ñi bëri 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 bëri, dañoo jekk-jekk ne ma Mamour ñëwal wuyu soxna si. Ma ne waaw, soxna si fu ma xamee? Waaw, mu ñëw toog, mu ne ma sa Mourtada yaa ko yor? Ma ne ko waaw. Mu ne ma nag ma ko jàppal, ndax moom yaayam dafa génn àdduna. Mu ne ma nag ma ko jàppal bu baax, fonkal ma ko. Xam naa loolu tamit moom it desaat ci Mourtada. Bi mu ñëwee fii mu ne ma waaw, conférence bi tout tànk la ne ma conférence bi koo ko bëgg a tuddee? Ma ne ko ah, da nga ci am xalaat yow ko bëgg mu tuddee ko? Mu ne mu tuddee ko sama bàjj, sama yaay Maam Xarit.
Moom Mourtada.
Moom Mourtada.
Ndeysaan, ndeysaan.
Muy ñaari acte yoo xam ne ba mu def marqué na, waaye marqué waale na tout tànk ba bu di Mourtada di doomam. Ba mu jox ma ndigal ci ni ma nañ ko tuddee, ma ne ko ànd naa ci yow.
Ci jërëjëf.
Ci lañ ko tuddee woon boobu moom Mourtada moom lu moom ci la bokk. Doom ci sëñ Xaadim Lo mi ma doon tudd ba nag ni yaayam si Mourtada mooy waajuram.
Waajuram ak Fallou Gueye, kooku tamit sama jarbaat la, doomu Maam Awa Sarr la, sama mag, ak ku ñuy wax Alaaji Sekk, ak ku ñuy wax Modou Cissé, doomu Modou Cissé bu gan, moom ci promotion bi ci la bokk, ak suñu benn mbokk bu ñuy wax Baye Saliou Sall, mu nga dëkk Mbàkke. Ak Yàlla tawfeexu laa tudd, ndax daara ji ñu duppee Sëriñ Abdoul Aziz, kuñ ko tuddee muy Aziz Sarr, doomi sama mag, moom it ci la quatrième promotion bi ci la génnee.
Mu nekk ay résultats yu am solo yoo xam ne si nii wax dëgg Yàlla lépp lu leer nañ la. Sëñ Mamour, léegi damay ñëw ci laaj bi nga xam ne si mooy daara ji, ñaata taalibe ñoo fi nekk, ak tamit ndax ci ban âge ngeen di jëlee xale, ndax xale bu âge bu ñu jot rek mën ngeen ci jëlee, wala daa am âge boo xam ne si moom la xale bi am ngeen di ko jël, ak ñaata taalibe ñoo nekk ci daara ji?
Waaw, léeg-léeg nga am programme, waaye léeg-léeg nga dajeeg nit ñoo xam ne doo am noo leen def.
Waaw, dawal compréhension.
Waaw, dawal compréhension ko tubaab di waxee.
Waaw.
Waaye cinq li ci ëpp fi mu ne 5 ans daal lañ tàmbali lu ñu jël 5 ans, ndax bu njëkk daan nañ def 6, 7 ans. Waaye fi mu ne jamono moo changé, ndax da ngay gis ko am te 5 ans, boo ko xoolee moom sax ne am na 9 ans wala 8 ans. Foofu la adduna bi toll. Moo tax ñu rikkilawaat di tàmbalee 5 ans. Ak léeg-léeg ñu gis koo xam ne ko dañ ma man kat dimbali ma ci sama doom ji, dama am ci yow yaakaar nangam ak nangam, damaa dégg seen njàngale bu baax, damaa dégg nangam nangam. Kooku boo ko kookaa boobaa mu mutoo sa bopp. Waaw, ak nu mu mën di toll, danaa ko jël ngir loolu, ndax yaakaar dafa Ndax daara yi bëri na fi lool lool.
fort.
Bu amee yaakaar suñ jëmm yu xeebu yi ak ni am nañ programme bu baax ba tax mu am yaakaar. Te am na ci ñu fasantikoo ci ñi, am na ci ñoo xam ne ñu ngi ci jógee ba Kaolack am na fi. Waaw, ba Guinée Bissau am na fi, koo xam ne Guinée Bissau la jógee, ak Ndakaar ak dëkk yu fasantikoo yi. Kon kooka bu ñëwee wax loolu nag, danañ ko mën a jàppale ngir jël ko. Waaye daal li ci ëpp 5 ans moom la ñu jëlee.
Ñoom ngeen jëlee.
Bu dee nombre ñi fi nekk, ndax daara ji internat la ak externat, maanaam ñu fi féete ak ñuy jàng di wàcc. Waaw, ñi fi féete ñu ngi toll ci 34. Ñi nga xam ne dañuy jàng di wàcc, ñooñu ñu ngi toll ci 40 personnes.
Waaw, kon ñu ñëw ci li nga xam ne si moo di programme daara ji. Léegi daara ji li muy programme bi li muy boole mooy yar ak jàngale. Bu ngeen xëyee suba gi, lan ngeen njëkk a def ak seen programme journée bi yëpp ba keroog journée bi jeex?
Jërëjëf Serigne Modou. Bu ñu xëyee, danañ ndékki ay 8 heures, ndax daanañ dugg 9 heures sax, waaye jant bi dafa gaaw. Waaw, te léeg-léeg boo amee ñoo xam ne ñi ngi gëndale war a waaj a mokkal, nga di leen téye lu bëri. Boo bëggee dugg 9 heures, bëgg a wàcc midi et demi, une heure, yaakaar naa du fi xaj.
Du fi xaj.
Moo tax ñu arrêté yàlla dëkk bi li ci ëpp 8 heures demi sax, waaye léegi li ci ëpp 8 heures la ñu dugg. Léeg-léeg sax gone yi ma ëpp pëstéef, ñi nga xam ne ñooy gone yu mag yi te yor daara ji, léeg-léeg 7 heures et demi ma dégg leen ñu woote, dañ jàngale lu yàgg duma yeewu.
Mu mel loolu da nga leen cee formé.
Waaw, loolu ak bëgg la ñoom it, maa ngi leen ci sant bu baax, di leen ci gërëm. Danañ te ubbi di jàngale lu yàgg duma yeewu. Waaw, nga xam ne loolu ak pëstéef la ñoom it ak bëgg-bëgg. Xañ na tey ak jamono ba nga xamante ni, ndax am njàngale moom dañ ne looy gën a dem mag rek, sa am na loo xam ne dootoo ko mën a. Waaw, waaye jamono bu ma koy man booba li ci ëpp daaw ma noppalu.
Wallaay ndeysaan, man mën naa ci seede, ndax daa nga ma jàngale wallaay, mën naa ci seede bu baax.
Moo tax bi jamono bi toll fii lu bëri mënutoo ko, waaye ñoom ba nëgg ni maanaam liñ naan renouveler, ñoom defagul nañ ma ko, ndax yéene jamono am ñuy teel a di jàngale, ñoom danañ koy def. Waaw, nga xam ne bu ñu xëyee ndékki 8 heures dana fekk ñu ngi ci classe bi, des fois 8 heures moins sax dana fekk ñu ngi ci classe bi di jàng. Bu ko defee ñu téye tàmbale ñi nga xam ne ñoom ñoo war a mokkal. Incha Allahu taala ñoom la ñuy njëkkee, ndax ñoom ñooy prioritaire. Buñ paree nekk ñi ci des. Buñ demee daanañ dem bu njëkk sax midi laa doon wàcc. Ba mu yàgg heure bi kii ma yokkaat ci 30 minutes di wàcc midi et demi, léegi yokkaat naa ci 30 minutes, une heure la ñuy wàcc.
Une heure ngeen wàcc.
Waaw.
Mu mel ni programme dafa gën a bari.
Day gën a bëri. Léegi bi jamono bi nga xam ne koor nekkuñu ci koor, bu ñu wàccee une heure dem añi. Bu 3 heures, ñu 3 heures moins 10 ñu dugg. C'est bu njëkk 5 heures lañ daan wàcc. Waaye fi ne to yokkaat naa ci 30 minutes, 6 heures 30 la ñuy wàcc. Waaw, bu ñu wàccee dal tuuti, 18 heures moins, waaw, 18 heures 50 ñu woote waat jàng marax. Bu ñu jàngee marax ba 8 heures 30 ñu wàcc. Bu ñu wàccee tamit, bu njëkk ba yëf yi gën a tar, 4 heures lañ daan jóg. Waaw, waaye léeg-léeg fi mu ne moom dañ ko avancé. Léeg-léeg ñu dem ba 5 heures, léeg-léeg ñu dem ba julli suba sax de.
Maama, nga baal ma rek.
Ñu biddanti.
Nga baal ma, ndax li fi nga dugg dafa am solo, waaye comme yow yàgg nga ci yor xale, dafa naa yàgg nga ci yor daara, boo mën a ñoo wax année bi nga xam si yaa ngi nekk ci jàngale daara ba léegi, boo ñu ko mënoon a dimbali wax ñu ko, bu ko defee ma doon di continuer sama laaj.
Waaw kay, yaakaar naa 2000.
Ndax loolu foofu moom dama ko bëgg na mujjee sax ndax.
Waaw, kon baax na. Kon nan dool comme yow yàgg nga ci yàgg daara, yor ay xale ak daara. Programme bu chargé bi nga wax ni du def dara ci xelum xale yi comme ni ko ñenn ñu bari ñu yaakaare.
Déedéet, ndax damay xool bi ñuy jàngale nekk ci sëriñ Jiil, yal na suñu borom guddal ko may ko wér. Boobu ñu ngi Nord Foire, benn parent la ñëw na fa dama laaj ni ma seen programme laa bëgg xam. Bi ma ko waxee dina ma chet, yéen da ngeen di dof dof loo xale bi. Ma ne ko nag jàngalekat nga yow, ma ne ko waaye xale ma ne ko ordinateur la, loo programme ci moom rek mu wéy. Ma ne ko fi mu ne gis nga li ma la wax li muy gis gis, ma ne ko bu ñu yeewoo 4 heures jàngale ba yeewoo fajar, gone yi sax boo wututub yar duma leen duñ tëddi nelaw, noonu la ñuy taxawaaloo ci kër gi ba jàngi jot ñu enchaîné waat jàng. Mënu ma déedéet. Ma ne ko loolu gis nga xale ordinateur la, loo installé ci moom rek mu dem.
Loolu dëgg la. Kon maama, ñu ñëw ci li nga xamante ne moom moo di mbiru daara yi ba léegi, ndax gis nañ nit yu bari ay ONG wala ay organisation yu naan dañuy dimbali daara. Yéen mas ngeen a jot ay ndimbal yoo xamante ni dafa jóge ci état wala mu jóge ci organisation yi wala mu jóge ci keneen ku mën doon Sénégal?
Loolu de benn yoon lañ ci mas a jot kooru 2000 ñaata at mi Macky Sall yi door a toog, 2012.
2012, waaw.
2013 la fi fondation Marème Faye Sall yu indi woon ay dons yu bëri. Boobu at moom indi woon nañu ceeb, suukar, diwlin, macaroni, vermicelle, yooyu yëpp indi woon na ko, waaye taaw caat la. Booba la ko fi indi, boobu la mujj. Boobu daal lañ mas a jot ci ndimbal. Waaw.
Ndax am nga bokk ngeen ci organisation comme yenn organisation daara yi, comme lu demee ni raw du kii bi Rabia bi ak yeneen ak yeneen?
Waaw, Rabitatul Maraatib Quraaniya.
Ci boobu ngeen bokk.
Waaw, bu xale yi dem ñu ci lañ bokk.
Boobu lan mooy liggéeyam carrément bu ci lu gàtt rek? Xam naa du kii waaye.
Waaw, loolu de xam naa ne tënk, ndax liggéey ba boo bay liggéey ba foofu dafa des lu bëree bëree bëri bëri, ndax organisation macha Allah acte bu baax la, ndax adduna bi moom ñi nga xam ne sax nekkuñu ci lu baax dajaloo la nekk benn am programme. Souvent ñun ñi nga xam ne dañoo nekk ci lu baax, nekk ci ndigal Serigne Touba, ndax Serigne Touba doon wax naan dëkk bi nit deful lu ma fi lu gën nekk ci sama dëkk bi di ma jàngale alxuraan. Kon képp ndax Serigne Xaarim Ñang mii bu nuuru daare ni bi ci wetu kër Serigne Abibu laa ma mas a dem ànd ak Abo Ñang, Abo Ñang di ñu nuyoo, di ma nuyoo leen moom ne ko fii la yor daara. Mu ne ma maa xam nga ni yéen ñi yor daara yéen dong mën a yëkkati seen loxo waat ne yéen ci bëgg Serigne Touba. Mu ne ma yéen ñi yor daara di jàngale ci dëkk bi yéen a mën a waat ne yéen ci bëgg Serigne Touba, keneen ku dul yéen nag day làmb. Ndax nee na dëkk bi bu ko sëñ bi sañ ci moom jàng ak jàngale la. Xaj na barke dëkk bi ñëw ba daanaka fi ne dëkk bi dañ ko bëgg a def dëkk commerce, te loolu taxul woon sëñ bi jàng ak jàngale dafa taxoon sëñ bi formé dëkk.
Nee na mooy premier ville
Waaw, xëy na nag dem na ba toll foo xam ne mooy deuxième capitale. Léegi ñu foog commerce bi bëgg koo teg ci kaw, waaye jàng ak jàngale moo tax sëñ bi sañ ci sa dëkk bi. Kon bu ñu Yàlla tawfeexelee ñu juddoo ci dëkk bi, màggee fi, yaroo fi, jàngee fi alxuraanul karim ba mokkal, wëlbati ko di fi jàngale, loolu tawfeexu Cheikhul Khadim la.
Kon rajo bi mënoo ñoo wax kam est-ce que yéen seen daara yi, ñi nga xam si ñoo bokk ci biir daara yi, bokkaat ci organisation yooyu, ñoom la ñu orienté bi wàllu ndimbal yooyu bu ñëwee wala?
Waaw, ndimbal yi bu ñëwee comme noonu lañ ko defee ndax
Daal yi ñu recensé daal, yooyu rek la ñuy orienté.
Waaw, waaye nag xam nga sëñ Maam Mor moom sëriñ Mamadou Fadal. Dañ koy wax sëñ Maam Mor Jaxate.
Sëñ Maam Mor Jaxate.
Wàllu daara bi, ndax sëñ Sidi mun sëñ Sidi Maxtar bi muy toog xalif général bi yéen suñu borom yokk ay leeram, dafa organisé woon daara yi, recensé lu leen, ñu recensé daara yi ne ci dëkk bi, mu teg daara yi. Xam nga li lu tubaab di wax, xaw ma nu ko tubaab di waxee.
Organiser, ah, partagé.
Waaw, sëñ Sidi Muxtaar bi mu ñëwee da koo def, dafa wàllu daara yi dénk ko sëñ Maam Mor, ba wàllu dëkk bi dénk ko sëñ Sidi Nangam ak extra extra. Moom bi mu ñëwee ci la tënkale woon daara ji, nga xam ne bu ndimbal amaan buñ dañ koy teg ci loxoom. Par exemple bu fekkee ne 10 saakuy ceeb lañ ko jox, da koy xaaj juróom yi mu jox ko rabita bi, mooy ñi nga xam ni ñoo adhéré wu ci ñoom, jënd carte membre, nga xam ne ñooñu ñoo bokk ci kuréel bi. Yeneen juróom yi ci des, ñi nga xam ne binduwuñ ci rabita bi, ñoom ñooy ñëwal seen bopp jël si ko. Moom noonu lay séddalee. Waaye dafa ndax bu fa lépp jox rabita bi, dana am ñoo xam ne du am, ndax am na ñoo xam ne bokkuñu ci rabita bi. Moom sëñ Maam Mor moom noonu lay séddalee, macha Allah.
D'accord, macha Allah. Maam, xam naa dañuy njëkkalante ak waxtu wi rek. Ban gis-gis nga am? Est-ce que da nga tontu ci daara yi li nga xam si moom moo di Fay geeg yooyu, kenn ku ne ñaata lay fay ak yooyu, loolu mën nga ci tontu?
Waaw, loolu de moom xam naa ne ndax.
Ah, kon ñu jàll, amul problème, danañ ko dindi incha Allah. Kon ñu ñëw ci li nga xamante ni moom moo di fi jamono toll, coronavirus ak yu jëmee ni jëm ci wàllum tëj daara yi, ubbi daara ak jafe-jafe yooyu yëpp ci am. Seen wàllu xalaat yéen sëriñ daara yi nga xamante ni nii yéen a yor ay xale di leen jàngal, ban gis-gis nga am ci jamono ji soppeeku bi ak daara yi nga xam ne ñu ngi leen tëj ak yooyu?
Tëj daara de moom lu danger la ci réew mii ñu nekk ba ci réew yi ñu wër, ndax li wolof yi naan ñax bu wow dana lakk lakkaale bu tooy.
Wér na moom.
Réew yi ñu wër te amuñu programme bii ñu am ci daara, ñun daanaka ñu leen di yóbbaale di sécurité, ndax jàng alxuraan sécurité la ci réew.
Loolu moom lu wér wér na.
Waaw, moo tax ku ko taxaw di xeex daara, moo xam état nga, moo xam ONG nga, moo xam ñeneen nga, yow dañ laa war a yóbbu dalal xel, ñu rek la war sam xel, ndax loo xam ne moo téye adduna bi. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax ne bu du woon ak bu tuut tànk yi nga xam ne amuñu bàkkaar di xëy di jàngu téere bi Yàlla bi, kon merom suñu borom wàcc na ci kaw suuf. Te Sénégal bi ñëpp xam nañ ne gone yi jàng ñoo téye réew mi, ndax loo xalaat ci mbon daan ko dégg ci tubaab yi, léegi mi ngi ci réew mi.
Xew na fi de.
Te dégg goo suuf yëngu fi, dégg goo fi dara yow, kon ñii ñoo tee loolu am. Léegi ka téye sa sécurité réew nag, bu fekkee yaa ngi koy xeex ak di ko bëgg a tas organisation bi, yow am ngam xel.
Comme ñoom ni ñu jàpp, comme tey jii ku doon dem di song armée bi rek.
Waaw kay, fi mu ne loolu lañ amul xel, ñoom ñi nga xam ne ñi ngi xeex daara yi ak di tëj daara yi, ndax daara ji ñoo yor réew mi.
Kon daal songu daara daa nekk moom songu armée ñooy
Ñooyam. Daara moom képp ku xam dara dangaa war a, ndax dama ko ma ko kenn nettali ma ko ni yaay jàmmale bi muy door a jot ci réew mi, moom dafa organisé woon daara yi.
Ca Gàmbi.
Waaw, ndax xam nga état moom dara tëwu, xanaa lu mu bëggut, waaye lu mu bëgg suñu borom dana ko fi jàppale. Moom dafa jëm benn àll bu yaatu, mu fakk ko ba mu set wicc, lu dee si ko tabax koy daara daa kon suñ daara bu dama jox la daara, nga xam ne da leen a yóbbu benn côté, amul sumbux sumbux loolu, benn quartier boo xam ne daara kese la. Ba noppi joxe ordre ni képp koo xam ne homme d'état nga, bu vacances jotee sa doom, mu neex la ak mu naqari na, dana dem te jaar ji vacances jàng alxuraan.
Ah, waaye loolu de moom.
Neex ak naqari la wax. Waaw.
Loolu de bu ko réew mi amoon moom, Mamour, dina baax.
Kon mu baax.
Kon yow bu ma la déggee ngay wax, daa mel ni yow ñàkk gi nga xamante ne état bi ñàkk na ko taxaw daara yi, ci loolu ngay junj noonu, moom nga nekk di wax nii.
Waaw.
Ndax nga am gis-gisu état taxaw tabax ay daara publique ak yu demee noonu?
Daanaka loolu li ci ëpp mooy boo déggee ñu ne état bi mi ngi tabax daara yi moderne nangam nangam.
Ak condition yam ca teg.
Système xeex daara la ba tey. Ndax xam nga bu njëkkaan, noonu yi daan xeex lislaam dañ daan yor jaasi ak di fetal.
Waaw waaw.
Mais jamono bii laajatu ko, ñemeetuñ ko.
Romb nañ ko.
Mais tax ñu xalaat yeneen technologie, di xalaati xel, di doxee xel ba nëgg nii tey jii lañ dàq xeex lislaam. Tey jii lañ ko dàq xeex.
Kon yow daara moderne yi da nga koo jàppee.
Ngannaay dañu ba état bi def. Da ko système bu mu bëgg a xeexee daara pour éliminer daara.
Moom daara moderne.
Te képp ku ko nangu ba bokk ci, sa daara moom du daara, na nga ko tuddee leen waaye du daara.
Ak condition yi nga teg yëpp.
Ndax lañ la ci tegal, nga xam ne bàyyiwuñ la.
Mën nga ñu cee jox ay.
Liñ naan la am ta bu ko laal la, am ta bu ko laal la la état di def.
Est-ce que xanaa condition yi boo ci ñamaloon ñi seetaan ñaari condition wala ñett rek nga xamante ne dinañ am lu yóbbaale.
Moom Programme, ndax fi mu ne alxuraan moom dafa am ñu ko Yàlla sédde. Am na ñoo xam ne mën nañu koo mokkal ci maa ngi ci am 2 at.
2 at, waaw.
Ñii 3 at, ñii 4 ba 5 ba 6, ñii dañuy def 10. Te loolu nëgën ni sax la bi nit ñi rek ci daara, waaye bu njëkkaan da nga def ci daara 10 at door a wàcc. Toppaat da nga fa defaat 20 at ba 30 at door a wàcc. Nga xam ne booy jógee ci daara ji sikkam ni faas nga mu kàllaf, booy génn ci daara ñu takkal soxna. Xam la carrière bu yàgg boobu. Léegi nag suñu borom tawfiix na gone yi, nee naa leen da ngeen a dajeeg tawfiixu Cheikhul Khadim. Ndax 3 at ku ci jàng alxuraan wala 2 at. Xaadim Lo moomu maa ngi fàttaliku benn, am na benn tànkam boo xam ne Cheikh Mouhamed Lo la, ab Cheikh la. Fii la dalee baax 2 at ak 6 weer mu mokkal.
Est-ce que.
Léegi nag gouvernement moom bu la tegalee programme ne la gone gi bu amee 3 weer, dëggal bu amee 3 at ci daara ji, bu mokkalee bu mukkul day dem jàngi français. Loolu bokkul ci xeex daara.
Moom bu rëy rek xeex la.
Benn ngi noonu.
Boobu rek est-ce que doy na? Yaakaar naa Boobu doy na ndaxte waxtu bi.
Boobu dong doy na sëkk.
Waaye Mamor, bëri na nit yoo xamante ni dañu am gis-gis ci li nga xamante ni mooy daara internat yi. Loolu nag waa daara la ñu ko ni seen njàngale mi daal Dafa xaw a nekk njàngale moo xamante ni daal boo ci jógee daanaka da ngay gaaw mu fàttewaat, maanaam daal du njàngale mu dëgër par rapport ak daara cosaan wala daara yalwaan yi.
Waaw, alxuraan moom dañ ni lu ku ñu ne da ngaa am fulla, ñun ne alxuraan la fulla, ndax boo jàppee mu jàpp, boo bàyyee mu bàyyi. Alxuraan moom noonu la mel.
Kon loolu existé wul li nit ñuy wax noonu moom du loo xamante ni njàng yëpp a yem.
Xam nga nag xëy na Nag ndax tey njàng mu njëkk ma ak jàng mi ak démb ak tey am na changement, ndax démb démb la woon, tey tey la. Ndax da nga daan gis koo xam ni day wàcc alxuraan ba pare, ñu ne ñu mu nga ne ko yaa ngi toppaat, mu ne ko looy jàng bind, nga ne ko sumu. Loolu ku ko def ci suñu daara yi yow suñu daara bi sax da ngay bëgg a dugg xar suuf si dugg ci.
Wallaay, loolu dëgg la.
Ndax ku ci wàcc fi ne isim nga war a jàng bind. Boo amee programme Waaw.
Bind bu tooy nga jàng sumu. Bind bu tooy nga jàng
bind bu tooy. Ndax fi ne da ngay gis gone yoo xam ne sax wàcc guñ sax di jàng rubon. Man amoon naa ci ay gone yoo xam ne bu ñuy toll wala tijaadu lañ tàmbali jël rubon bind. Waaw.
Wala tijaar doo mel 20 isib.
Waaw, lañ am di jël rubon bind bu tooy xib. Nga xam ne léeg-léeg sax seen pëstif daan na waral Mohamed Lo moomu ci la bokk. Daan na bokk, daan na tari ñaari bind ci bis bi.
Ci
Marax gi danañ tari robon, fajar gi ñu tari robon.
Ah.
Waaw.
Macha Allah, loolu de am na solo moom.
Waaw.
Maama, ñu ñëw ci li nga xamante ni moom moo di fi ñu nekkoon sànq, waaye xam naa foofu duñ fa mën a yàgg sax. Mu jëm ci wàllum daara yi internat yi ak kii daara yalwaan yi. Yéen sëriñ daara yi nga xam ne ay daara internat
Waaw, foofu sax des na. Waaw, daara internat yi, ndax xam nga daara bu njëkk bi, loo par exemple yow boo sexan dogu yàpp rek, yéey ko tuuti rek, wann ko, ak ki nga xam ne du ko yéey ba mu mokk, mu door koy wann, du bokk.
Duñ bokk.
Waaw, ndax bee bu njàng mu njëkk ma, da ngay gis koo xam ne day jël ba téere suuf bi yëpp ay 10 bind la koy jël, bu dee jàmbaar la 11 bind. Bu wàccee alxuraan rek, dana defaat ci daara ji lu ma 6 at ba 10 at yoo xam ne mi ngi ci alxuraan. Xam nga kooku bu xësee mokk du gaaw a bàyyi. Bàyyi moom mën naa am boo ko sàgganee, waaye mën naa gaa yeex a bàyyi.
Mën naa yéex a bàyyi.
Kii nag day am programme boo xam ne programme bu gaaw lay doon. Moo tax bu jógee ci daara ji ñu ni mokkal na, waajurum amuñu lu ko taxaw, amuñu ku lay taxaw ko. 6 weer dong boo ko tareloo moom jafe-jafe.
Kon xalaat loolu moo jaaxal daara yalwaan yi ak yeneen daara yi gis ñu ba naan internat seen njàng.
Waaw, waaye loolu mi ngi dellusiwaat ci parents d'élèves, ndax bu ñu ne gone yi buñ jugee ci daara ji dem seen kër, maanaam fa sëñ daara ba yeman fa la seen parents yi war a sof dem. Waaye ñoom dañuy ñëw ni mokkal na rek, pare nañ ci moom.
Kon Dinañ am feet, ñaata feet lañu am ci année bi?
dootuñu ko contrôler, dootuñu ko nafar. Ñett.
Ñetti feet ban ak
Waaw, muy korite ak tabaski ak màggal. Te xam naa ne benn bi moom ci kanam dinaa ko éliminer, muy korite.
Ndax xaju ci.
Déedéet, xaju.
Xam naa loolu moom lu neex taalibe yi.
Waaw, waaye dana am moom, incha Allah.
Macha Allah. Bu dañuy faral di gis daara yi bu ñu duggee waatee feet ñëw, suñu daara yi am problème, jafe-jafe bu mag ngir mën a kiyaat. Loolu moo tax nga bëgg éliminer benn xanaa.
Waaw, tey li waral loolu mooy ndax gone yi daanaka booy dem da nga leen di yaba yaba mel ni ko yebab seet, di leen nafar, di leen nangam. Waaye am na ñoo xam ne bu ñuy dem danañ takk seen téere, bu ñu àggee ba ne ko teg seen kër a coiffeuse yi, lu ñu ko jëlee te dañoo ñibbi si.
Ñibbisee tax ñu jël ko.
Waaw, te dama leen di wax ni leen feet gi lu mu gudd gudd gudd, li ngeen di def ci daara ji muy ëpp feet gi.
Macha Allah.
Mooy ëpp feet gi, ndax feet gi mënut a gudd gudd bu dee korite ba ëpp 15 fan. Bu dee tabaski mënut a gudd gudd ba ëpp 20 fan. Te yow li desaat ci at mi lépp ci daara ji nga koy defaat. Kon góor góorlu boo nee ci kër gi di nafaraat, ndax boo ko defut bu ñëwaat itam suñ daara ba sonn, waaye da nga sonn.
Macha Allah. Maama, est-ce que dóor mën na ñàkk ci daa ab donga?
Ah, déedéet.
Wala ci xale sax?
Déedéet, mënut, ndax xale dañ ne xale xamul Yàlla waaye xam na Yàlla.
Yar la xam, waaw.
Waaye nag toujours ci biir xale yi, boo yàggee jàngale, ndax buñ la joxee nit ay fan rek da nga xam jikkoom.
Da nga xam ban.
Am na ñoo xam ne fi mu ne duma moo leen di lijjanti. Am na ñoo xam ni xas moo leen di yadd, moo leen di lijjanti. Ba ci sa gone yi ci biir kër sax, am na koo xam ne fii ne boo ko xasan danay jooy, yendoo jooy, fanaane jooy.
Ndeysaan, macha Allah. Kon mu nekk lu am Waaw.
Dóor moo koy gënal xas. Ki ñàkk jom nag moom dóor ngay def. Boo ko dóoree ba pare sax ma nga teg fii di fompay kii di ak boo ko gone yi ñaawal sax mu ne ñaaw, loolu ñàkk jom la. Moo tax ci méthode bi nga yore jàngale moom mënut a ñàkk, du muy mënut a ñàkk.
Waaw, waaye
Ndax am na ci gone yoo xam ne booy xool sax daara ja ba nga ci daan nekk, dangay gis xale boo xam ne bu gagee rek benn ci Sidna Seck sab seex doonoon ko am pës toujours bu may waxtaan ak gone yi. Moom laay indi teg portale laay indi teg ni ko, ndax ñu ci bëri booba fekkante nañ fi ak moom. Moo tax dama leen du ma leen wax ci jàngale naan leen diw, naan leen Maam Mor Sarr bu muy jàng boobu fekku leen ko.
Nga indi
Waaye Sidna Seck bi muy jàng fi la leen fekk.
Macha Allah.
Ma leen ndax bu mu daan jàng booba ñu ngi ci étage bee. Bu ma daan jógee kër ñang, bu ma tollee fii ci journal bi lay dégg baatam.
Muy jàng ci kaw.
Foo toll muy dégg baatam, te loolu dafa am solo ci kuy jàng. Ndax booy jàng di wax ci kaw, bu ma déggee si nga yàq baat, man la un nangam la, wala yow nga dégg ko ni ko defar, loolu avantage kuy jàng. Te it da nga gaaw a mokkal.
Dëgg la.
Waaw, te it Sidina boobu dawut liñ da daan nopp, heure boo gisee mu tëdd rek xamal ne sonn na, mënatu ko. Noppalu tuuti.
Waaw.
Ñëwaat. Bu daan tari fi mu ne, bu ab aaya rek bu demee dem ñaari yoon ñett.
Runge.
Mun runge rek laaj la téere bi. Dem jàngi. Moom du xaar gàgg sax. Gàgganti moom musu mu ko def.
Ndeysaan.
Balaa bu gàggee rek mu jël téere bi jàng. Loolu dafa doon ci méthode jàng kiy jàng.
Nga xam si bu bañee ñu dóor ko noonu la war a
Waaw, ku jàng dafa war a bëgg li muy def, xam li muy def, te xam ni ñoom ñii dama leen di wax ne leen man ak yéen ak seen waajur yi yem. Kenn téyewuma leen fi, seen waajur téye leen fi, yéen a fi téye seen bopp. Li ngeen di def la, bu ngeen ko defee noppi dem defee leneen. Te da ngeen di war a góorgóorlu, ndax adduna nee naa leen li ngeen nekk moo ci gën a tuuti, li ëpp nekk ci seen kanam moo ëpp.
Macha Allah. Mamour, nan nga gisee gën-gën laatu bi nga xam si ne am na ci réew mi, muy ñi jàng français, ñoom état bi taxaw na leen ci côté yëpp, waaye ñi jàng daara moom ay conditions yeneen tegal yoo xamante ni daanaka xeex daara la, comme ni nga ko waxee.
Loolu mooy
Yéen sëriñ daara yi nga xam si yéen la yëf yi gën a laal, ban gis-gis ngeen am ci loolu te amul kenn ku koy kaas ci réew mi wala kuy taxaw di leen?
Loolu mooy li wolof yi naan kumba am ndey ak kumba amul ndey.
Waaw, kumba am ndey, kumba amul ndey.
Kuy jàng français, yow yaay kumba am ndey. Maanaam xoolal daara ji ni mu ñuxuree.
Waaw.
Ñeme nga dugg ci benn école mu mel nii.
Waaw.
Day rafet.
Wallaay.
Buñ jógee vacances ba xewee fi ñu pentiraat, defari ban lépp.
Ah, di leen
Te kooko doom la. Yow da ngay am ñaari doom. Kenn ki nekk kii, nu mu tuddati, ci daara. Kenn ki nekk ci école. Ki nekk ci école moom te ñëpp ñoo yem benn baay. Seen baay ñoo bokk lu ma li muy fay ci réew mi, taxi yeeg yëpp kenn ki la. Waaye ñu fëpp kële teg fële, fëpp kee si beddi sànni fële. Bañ nañ ci sax fi mu ne.
Te kenn wax ci dara.
Daara fi mu ne nangoo nañ nga nekk seen kër.
Waaw.
Si buuru fa faatu, ñu ne dogalu Yàlla.
Waaw.
Wala nga nekk seen kër doon dàq damm, ñu ne ndogalu Yàlla.
Waaw.
Waaye bu nee ci daara rek, déedéet, sëñ daara bala ñoo ko tey.
Ak jàpp yi
Waaw. Ndogalu Yàlla moom, gaa yi nangu nañ ko fu ne ba mu des daara.
Macha Xam naa maa wax ñu njëkkalanteeg waxtu bi mu nekk loo xam lu yéeme la.
Ba mu des daara.
Ñu ñëw ci li nga xam jafe-jafe daara yi laata ñu tàggatoo ak
Waaw, daara moom jafe-jafe moom ku ko xam ci la nekk, ndax koo xam ne nii dimbali wuñ la ci lenn, yaay kus kus di dem ak sa bopp. Bu dee daara internat yi nga xam ne kuy ñëw danañ la kat nangam mooy addi ji nga war a joxe par weer. Te dañ koo def loo xam ne mënut ñàkk, ndax ñëpp xam nañ ni ñoom waajur sax xam nañ ne li ñuy laaj seen doom mënu leen dundal ci ñetti fan. Waaye nga di ko laaj rek dundal ko ci weer.
Jafe-jafe bu métti. Lan ngeen gën a soxla ci loo xam si bëgg ngeen ko ci dimbali ci daara jàppale ci?
Daara ji Problème bi mu njëkk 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 am mooy kër, ndax ku xam nga ne fii moom fu xat la. Kër gi xat na.
Loolu wér na, loolu moom wér na.
Waaye li waral loolu mooy ñàkk moyen.
Ñàkk moyen.
Waaye boo amoon sa terrain ba mu yaatu, nga xool programme ndax Daara moom boo luyee kër rek du daara.
Ñu ko bëgg a defee.
Ndax daara spécial daa xam noo ko war a tabaxee ak nu mu war a dikkoo.
Fii la ngeen ko luyee.
Waaye boo fekkee kër gu ñu wax dañ ko luyee. Dañ ko luyee li muy kii li dañ Problème boobu la daara ji njëkk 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 am.
Waaw, wallaay ndeysaan. Muy wàllum fu mu mën a nekk.
Nekk, ndax daara moom dañu feeg amagul daara, feeg amagul bërëbu boppam doonagul daara. Ndax fi ne mën ngaa nekk ndaamaatu tey, nga nekk sura, ëllëg nga nekk new, kër nga nekk.
Ak yeneen jafe-jafe waat yoo xam ne si ni pour bu ko nit ñi déggee ci waaye defal Yàlla yi ñuy
Waaw, moom daal fi may njëkk ci ndax boobu sax buntu ubbeeku woon na ci, ndax Serigne Sidi Niang, yal na suñu borom guddal aw fanam. Moom it doon ku doon jàmbaar. Ndax gis nga daaram jooju nekk Kër Ñang, daara jam na toll. Bañ ko mujjee recensé, yaakaar naa 120 nit ak lu topp.
Macha Allah.
Te internat la comme programme bi ñu am. Waaye waqfu lillaahi la ko def, kenn du fay.
Ah.
Kenn du fay.
Macha Allah.
Waaw, moom waqfu lillaahi la ko def. Moom conférence moo xam ne kon daara ji amagoon na pàkk, waaye nag pàkku kese taxut ñu.
Waaw, loolu dëgg la moom.
Dëgg Yàlla jàppal na ci ba ñu am benn pàkk. Macha Allah, waaw.
Waaw, léegi ñu ñëw ci li nga xamante ni mooy yeneen jafe-jafe yi wala loolu rek ngeen soxla gun loo xamante ni.
Waaw, jafe-jafe de moom daara moom boo fexee ba jàppale kooka ba mu am fu mu dëkk. Ah, wax dëgg Yàlla de. La ca des moom mën nay kurtu kurtu waat di Yàlla waa nag defee kurtu kurtu, waaye loolu daal man mooy sama priorité.
Muy wàllum dund geeg yu demee noonu.
Dund gi moom ba tey, waaye daal lii priorité day am. Priorité daal fi ne daara jii, madrasa Sëriñ Abdoul Aziz Niang jii. Lii jafe-jafe bu njëkk mooy kër gu daara ji moomal boppam.
Gum nekk. Waaw, kon sëñ Mamour, kon xam naa temps bi jeex na.
Waaw.
Yaa ngi doon wax ne da nga dellusiwaat ci ñaata at nga def ci daara yooyu, xam naa nga ñëw foofu rek.
Boo moom lay tàggoo, tàggoo bu dul tàggoo. Di sant bu baax ak gërëm Sëriñ Abdoul Aziz Niang, nga xam ne moom lañu dippee daara ji, nga xam ne moom itam doomi daara la, doon sëriñu daara, ndax bëri na ci kër ñang ñoo xam ne léeg-léeg ñu ni ma di moom a jàngal. Ba ci keroog la ma ko sëñ Mame Mbaye Niang mujj wax ni ma sëñ moom njëkk a dalal baax ak ñeneen ak ñeneen. Kooku sëñ daara la, bu ñu ko duppee daara kon war na. Waaw, muy jàpp ci daara ji moom itam lu am solo, ndax léeg-léeg mooy sama wasila.
Waaw waaw.
Maa ko war di jox, waaye léeg-léeg mu yónnee saako ceeb wala pepp ci daara ji, kon kooku ma nga jàpp ci daara ji.
Ma ngi ca lam noonu, ma ngi ca.
Sëriñ Sidi Niang waxe noonu. Waaw, Sëriñ Sidi Niang.
Macha Allah.
Moom doon na koo xam ni moom dama koy wax ni ko nañ lay ñaanal nga yàgg fi te wér.
Macha Allah.
Moom ceeb, pepp, xaalis. Te léeg-léeg xaalis ba mu koy yónnee, nee naa ko keroog, dama ne ko sëñ bi naa ma ne ko yow moom sëg baatin moom wir na ma ne am nga baatin moom, ndax fu daara ji nekkee ci jafe-jafe ba mu am problème mu dépense ba dépense suba, mu woo ma sëñ daara jaar fi ma fa jaaree, mu yëkkati dara jox ma ne ko yow am nga baatin, ndax fu mu amee problème mu dépense rek bis boobu nga amee woo jox ma xaalis, ma ne ko yow sa baatin wér na.
Mu nekk lu am solo.
Kooku mi ngi jàpp ci daara ji bu baax a baax a baax. Di sant bu baax it Sëriñ Mamadou Fall, di sant bu baax Sëriñ Mamadou Fadel Mbaye Kurus.
Waaw waaw.
Ci moom la sunu borom dimbalee ñu njëkk faa jànge alxuraan. Ba ñu wàccee, ñu dem mottalee suñu àlluwa ji Sëriñ Sidi Ñang. Xam ci ñaar ñooñu daal lañ jaar ci alxuraan. Sëriñ Fallu Mbay fa lañ jàng bu wàcc, dem mottalee ci Sëriñ Sidi Ñang.
Man Sëriñ Sidi mel ni mi ngay wax ni.
Waaw, mooy mii, waaw.
Ndeysaan.
Daaraam fa laa mokkale, maa njëkk mokkale alxuraan ci loxoom.
Ndeysaan.
Maa njëkk bindee kamil ci daara ji.
Kon daa mel ni yëf yi lu yàgg la de.
Waaw, yàgg na. Waaw, yàgg na. Ba ma fa jógee tamit, ndax booba daara xawan naa metti, ba ma doon wax naan jàngale daal moom bokku ci sama programme, di def mu koon sama programme. Bi ma jógee ci daara ji tamit, commerce laa opté woon def ba tàmbale woon ko. Jóge woon naa fi ndax ba dem fu ñuy wax Mboora di fi commerce, di jaay quincaillerie, te ne matériel quincaillerie lu ma ci jaaxal. Waaw, commerçant bu mag laa fi.
Mbaa noonu nga ko xamee comme ni ko gaa yi xamee.
Ba ma fa jógee waatee, sëñ jóge Mboro ak sëñ Abdou Lahat Ñang mi ko doon koo xam ci Laat May, yàlla suñu borom yokk ay leeram, doomi sëñ Modou Khary Ñang.
Amiin amiin Allah.
Moom it boobu mi ngi yëngu ci commerce. Jëlee waat ma Tuuba, yóbbu ma Dakar. Ma en même temps ma nekkaat bidigu koñ. Jaay naa bidigu koñ.
Bitig mel ni mi ñuy jaay Ndeysaan.
waaw, bitig jaay naa ko. Waaye nag bi may gën a baral foofu cant muy Serigne Abdou Khadir Ñang jiili sa nijaay.
Waaw.
Waaw, ndax ginnaaw bi ma jàngee alxuraan ba man ko xalaataan leneen, moo jëlee ci bitig ba ni ma alxuraan ji de xam naa ne fa mu newoon ma nga fa, ndax damay déglu ngay jàng te gis naa sa waqaf bi juróomi isim ngay waqaf bi ak li ngay nekk ci bitig bi yëpp.
Da ngeen dendoon kër.
Waaw, booba bitig bi ci daara ji la newoon.
Ah, waaw waaw.
Waaw, daara ji la nekkoon boobu, ñu ngi nekk Parcelles Unité 5.
Macha Allah.
Mu ni ma alxuraan bi moom xam naa ne fa mu newoon ma nga fa, jóge wu.
Ndeysaan.
Dal di ne ma tëjal bunt bi, ma tëj bunt bi, mu sànni ma ci classe bi.
Est-ce que
Nga xam ne kooku tey moo ma xirtal ci jàng alxuraan, jàngale alxuraan, jox ma classe ma nekk ci di nab nab. Booba njàngam moderne bi boobu mënaguma ko sax, ci la ma ko jël di ci tàggat ak Abo Ñang wala newoon moom it yàgg ci internat yi, dama tàggat ci njàngum
Tajwid mi ak warsh mi, waaw.
Waaw, nga xam ne kooku moom itam ñu ngi ko ci sant. Lépp lu ñu am ci jàngale alxuraan moom it ñu ngi ko koy santee, ndax bu ma bàyyee woon xam naa ne nëgë nit maa ngi yëngu ci commerce bi nëgë nit, waaye moom ma ci xëccaat te dama ko ci sant ndax Déet, amuma ci benn rëccu, xanaa ak cant laa ko ci amee, ndax ñun képp ku aju ci Serigne Mor Sarr, jàng ak jàngale mooy sa métier, ndax moom doon métier.
Te amoo ci benn rëccu. Macha Allah.
Xam naa ci tàggatu lañ nekk.
Waaw.
Ndax Sëñ Mor Sarr Bi muy moo sëñ Modou Fadiama lañ ko xamee.
Waaw, bisimilah. Waaw, mooy taalibe bu gën a mag.
Waaw, waaye moom mu ngi dëkkan ku tey Louga. Ba mu njëkk gisee ak Serigne Touba booba dafa jàng xam-xam alxuraan ba mokkal. Di jàng boole boobu moo xewoon ci mag ñu njëkk ñi. Mu dajeeg Serigne Touba, Serigne Touba ne ko ana fa alluwa ji toll? Mu ne ko Mbàkke de alluwa ji àgg na. Mu ne ko looy def? Mu ne ko damay jàngi boole. Serigne Touba ne ko bàyyi sa caaxaan yi te dem jàngi xam-xam. Bàyyi sa caaxaan yi te dem jàngi xam-xam. Ba mu ko waxee Sëñ Mor Sarr bi mu ñëwee dafa dal di takk bagaasam, añeewul kër gi, muy laxas jàngi xam-xam. Ba mokkal ñibbi si waat, ubbi daara. Daara ju mag di jàngale ba bind kaamil bu rafet ni bu ma gisee te Sëñ Tuubaa kaamil bi laa jébbaloo ci Sëñ Tuubaa, ndax yoon wa ko Sëñ Tuubaa joxoon. Mu dégg Sëñ Tuubaa ñëw dëkk bu ñuy wax càqam mi ngi ci côté Louga. Boobu Sëñ Mor Sarr mi ngi dëkk bu ñuy wax Caafura. Mu jógee Caafura ñëw càq mi di siyaare Seexul Xadiim. Bi mu ñëwee dajante fa ak Sëñ Modou Fadiama. Ñoom ñaar ñu dajante, Sëñ Modou Fadiama jógee kër ñi moom it ñëw di siyaare Sëñ Ñu daje sëñ bi.
Ñu daje sëñ bi.
Biñ nuyoo, Sëñ Tuubaa présenté leen ne ko kii dañ Mor Sarr la, kii ñang. Sëñ Mor Modou Fadiama laaj ko fu mu dëkk, mu wax ko bi mu dëkk, mu ne tekk, mu ne Sëñ Tuubaa de bi nga ma seexalee, ndax Sëñ Modou Fadiama bi ko Sëñ Tuubaa seexalee dane ko fu sa tànk yi gën a, fu sa xel gën a yayu daal jaar ko. Mu jaar ko tuy Louga, fi la jaar dëkk bu ñuy wax Lugul, Salaw Tamaaka, suñ mbokk yu yëpp foofu lañ nekk, ci lañ jébbalu ci Sëñ Modou Fadiama. Bi mu ñëwaatee, Sëñ Tuubaa ne ko foo jaar? Mu ne ko côté Louga de laa jaar. Mu ne ko Louga de bu doon bool la ma ni fees la, ndax Cheikh Rafal fa la nekk, diw ak diw fa la nekk. Yow ko toll ni yow dañ laa war a jox sa cëru bopp.
Macha Allah.
Bu ñuy wax boobu diggante timis ak gee la. Biddiw bi fekk na Sëñ Tuubaa ni am Sëñ Modou Fadiama biddiw bee fekk bee fekk fu mu tiim, mu ne ko Saalum. Mu ne ko séddee naa la Saalum, ruu bu fay tàbbi àjjana ci seen loxo lay jaar.
Macha Allah.
Loolu moo waral mooy histoire moom léppam Saalum, ndax ndigal Sëñ Tuubaa la jàm. Bi mu ko waxee loolu, sëñ Modou Fadiama ni Sëñ Tuubaa de kii de ba nga ma yabalee, ba nga ma seexalee yabal ma doxantu ji. Kër maamam. Fa laa njëkk amee turandoo ngir sa jëmm ji. Fa lañ ma njëkk a rayale ab gàtt ngir teral ma ngir sa jëmm ji. Sëñ Tuubaa nag ne ko kon nag fabal Mor Sarr mi boole ko ci.
La ilaha illallah.
Ndax dañu ko kër maamam fa lañ ma njëkkee tuddee doom.
Kër Sëriñ Mor
Kër maami Sëñ Mor Sarr. Fa lañ njëkkee tuddee Sëñ Tuubaa Sëñ Modou Fadiama doom. Ñu ci caari ñu njëkk tuddee Sëñ Modou Fadiama doom.
La
Bi ko Sëñ Tuubaa seexalee. Moo tax bi mu ko waxee loolu ne ko kër maamam kii nga may nuyu la de, kër maamam fa lañ ma njëkkee Doom ngir sa jëmm.
tuddee doom.
Fa lañ ma njëkk rayale ab gàtt. Teralee ma ko ngir Yàlla. Sëñ Tuubaa ni Sëñ Mor Sarr yëkkati loxoom ne ko neen Sëñ Modou Fadiama kon boole ko ci ànd leen léegi. Kaamil boobu la Sëñ Mor Sarr jébbaloo ci Sëñ Modou Fadiama.
Ah, ba mu ne jébbalu ci Sëñ Tuubaa.
Waaw, moom la jébbaloo ci Sëñ Modou Fadiama.
Est-ce que
Sëñ Modou Fadiama xool kaamil bi ne ko kaamil bi ne wow na xoŋ, waaye mënu ma la cee defal dara. Ndax ba nga koy bind taxuma woon.
La ilaha illallah.
Dara mënu ma la ko cee fàggul. Waaye gopp bi boo ko yëkkatee ba ma ne la tegal, bu daanoo tooy sa kër, keneen na ko yëkkati waaye du yow. Sëñ Mor Sarr ba mu demee dafa tas daara ja. Daara ja la tas.
Waaw, Mamour, loolu comprendre ñu olof bi de, nga ni gopp bi bu daanoo sa biir kër bu tooyee.
Bu daanoo tey kenn du ko yëg.
Waaw.
Maanaam bis bu ma la seexalee, bis boo liggéeyee ba ma wàcce la, ab seex ngay doon, doo defate dara, lépp dañ la koy defal.
Waaw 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 waaw.
Waaye wolof la.
Waaw, ay wolof la.
Sëñ Mor Sarr ba mu demee ci kër ga dafa tas daara ja. Ne soxna yi ko mën a ànd ak man dem, ku ko mënatul jéggal naa la. Ñëw fekk si Sëñ Tuubaa kër ña, Sëñ Modou Fadiama kër ña. Bi mu ñëwee dem Sëñ Modou Fadiama amal na fa, fekk na fa jëwriñ, waaye dafa wàcc jëwriñ jooju ne ko bis ni tey Sëñ Mor Sarr mi muy jëwriñ bi. Ndax Sëñ Tuubaa ku mu yabal ci nit kooku kenn waru ko jiite. Ñu ànd liggéey, muy liggéey ci alxuraan. Sëñ Cheikh Ñang nettali ne ma ne kër ñang gii biñ koy luddi si xam naa ne
Waaw, ay xam naa.
Waaw, da nga ko dagg.
Waaw, ñu kii rek. Ak daaneel comme histoire la.
Waaw.
Ñu daaneel rek.
Bi ñuy Bi sëñ Modou Fadiama di nëdd pencum kër ñang, sama maam la woo ni ko tàmbaleel fii di tari saaru Yaasin, di jàng, di dox doxum ramut.
nga tàggatoo waale. Macha Allah.
Maanaam di dox ndànk.
Waaw waaw.
Nga xam ne saaru Yaasin la sëñ Mor Sarr rek day kër ñang.
Macha Allah, mu nekk lu am solo loo xamante ni.
Bi mu paree tim, ndax li tax ma ne leen ci alxuraan la ko doon Sëñ Cheikh Ñang, Yàlla Yàlla yokk leeram, moo ko nettali ni ma fii defar nañ fi jàkka joo xam ne nii bii ko sëñ Modou Fadiama defaree ba pare, at koorte gi, koor ga njëkk ñëw, daane Mor Sarr, Mor Sarr rek la ko daan wax.
Waaw waaw waaw.
Moo tax maam Mbañang bu ma gisee dem dañ naan ma Mor Sarr, loolu moo ko wax. Sëñ Modou Fadiama daal wax Mor Sarr, Mor Sarr. Mu ne ko ñang, mu ne ko bisimilah, demal nga jiite fi alxuraan. Sëñ Cheikh Ñang ne ma ne nee na ma sëñ Mor Sarr te toog na 8 ans yoo xam ni waqaf jukki bi alxuraan waqaf defu ko, ndax boobu mi ngi ci tëri bëgg yu gu métti. Sëñ Modou Fadiama tër ba gu métti, bu wàccee dal lay tal waaye du tal jàng.
Macha Allah.
Koor ga ba mu jotee, sëñ Cheikh Ñang nee na ma sëñ Mor Sarr naafila na kaamil alxuraan, kaamil alxuraan ba koor gi jeex, gàggul rungi wul yàquwul. Sëñ Modou Fadiama bi mu nekkee ci waajtaayu ñibbi wujju suñu borom, daal di sëñ Mor Sarr sa alxuraan ji booy déggee ne maa ngi ci waajtaayu wujju sama borom, na nga taxaw ci bunt bi ma dégg sa alxuraan ji ba nga yëg ne sama ruux gi tàggoon ak sama yàpp yaram. Nga xam ne sëñ Mor Sarr nekk, sëñ Modou Fadiama nekk ci waajtaay, sëñ Mor Sarr ci bunt néeg bi alxuraan ji di jolli ba mu yëg ni ruux gi mu ñëw defar ko. Te Sëñ Tuubaa da koo dénk ne ko bu ma génnee àdduna ku dul sëñ Mbàkke Buso ak sëñ Daam Abdourahmane bu ma tiimee dina jëflante ak moom.
La ilaha illallah. Sëñ Faye wax lii sëñ Mor Sarr.
Wax lii sëñ Mor Sarr dénk ko. Nga xam ne moom léppam sëñ Mor Sarr Jàng ak jàngale.
Sëñ Mor Sarr.
Yoroon daara ju mag. Ba bi muy génn àdduna, bàyyi sëriñ Ñang mii di caatum sëñ Modou Xëri, sëñ Mor Sarr jàngal na ko.
Waaw, ah, sëñ Mor Xëri men.
Men sëñ Mor Sarr jàngal na ko. Sëñ Cheikh Ñang ma ko nettali ndax dama daan wax ne ma yow sax sama sëriñ nga, ndax sama doomi sëriñ Sëñ Cheikh xam nga dafa baax.
Wallaay ndeysaan. Waaw, wallaay wallaay wallaay.
Bàyyi sëriñ Ñang mi moo ko jàngal ba muy beq. Bàyyi sëriñ Ñang nettali ne ma ne sama ñàkk lekk yi ci sa maam laa ko jëlee, ndax Bu ñu daan dem tool yi di jàng, bu ma daan jàng dañuy ànd bi tool ya, mu yor jukkeem di jàng, teg ma ci sama wet gi may jàng.
Macha Allah.
Bu añ jotee as cuppeer soo xam ne xale buy door a fer boo ko joxoon sax mën na koo lekk, lañ koy indil añ muy laax ak mataar tuuti la ñuy jox.
Waaw, xam naa yow moom boo moytu dañ lay indi li nga xam ne si ni moom moo di jotaay mag ñi, ndaxte li histoire la boo xam ne si ni buñ continuer duñ ci jóge, ndax waxtaan wi neex te man doylu ma sax man personnellement.
Incha Allah. Kon daal Alxuraan mooy moo tax sëtu suñ Mor Sarr bu ko sëtu suñ Modou Fadiama ña xëccaate orienté ko ci jàng ak jàngale. Kooku awuma ak fayam.
Liggéey baa continuer.
ak Cant ak ngërëm ak ñaanal ko suñu borom guddal aw fanam. Tey muy sëñ Jiiri ñang di ku jàmbar ci alxuraan, yëngoom lépp ci alxuraan, di def ay résultats yu leer nañ.
Macha Allah. Loolu wér la Macha Allah.
Bale kooku nag dégg jamono, ndax dafa dem ba am na benn ONG ACF moom it pour jàppe daara, jàppale daara, doon avocat daara, moo tax mu sos ONG bi ñuy wax ACF di ci jàppale daara, nga xam ne moom diine ak jamono lay dund.
Macha Allah.
Kon yal na ko Yàlla taxaw bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf. Kon ngay bàyyi nga tàggatoo.
Bismillahi fini ak daara Yàlla sawi baqa.
Waaw, kon yéen téléspectateurs Touba sant leen gërëm bu baax di rafetlu Ñaanal Sëriñ Mame Bara Niang mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Amadou Fadiama Niang, suñu borom guddal aw fanam lool tam may ko wér ak mboolem njabootam gi ci barke Cheikhul Khadim.
Jërëjëf.
Kon daal xam naa ñu ngi tàggoo tàggoo bu dul tàggoo, di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sëriñ bi noongu deeti ñaan, faqiir dafay nangoo dagaan, nangul nu lépp lun la ñaan, ndax Yàlla naatal xarnu bi.